Loolu lépp lu tax li muy wut ci àdduna mu am ko te day perte àllaxiram. Mu mel ne kuy dàq sa takk ndoor bëgg koo jàpp te doo ko jot mukk. Nit nag dal di jaaxle ba mu sàkkee beneen boroom bu muy jaamu bu dul ki ko bindoon, di fas yéene suural ku dul suur mukk, muy bakkan ak bànneex ak mébét. Nit di dellu gannaaw, defe ne mu ngi avancé, defe ne mu ngi gën a civilisé, defe ne mu ngi gën a xam, fekk li muy gën a xam lépp ak delloom gannaaw la. Ndax jóge na ci ba muy jaamuloo menn moroomam, àgg ci aw xeet di jaamuloo weneen xeet, di leen moom ni jaam, di leen jëriñoo, te defe ne jub na, defe ne sotti na. Doomu aadama amee jikkoy seytaane ak jikkoy ndog ment ak jikkoy bàyyi ma. Nga xam ne keroog bi nga xamee ne tàmbali sanc nañu suuf, xam ngeen ne suuf ay mbindeef njëkk na ko dëkkee lu jiitu aadama. Ndundat yoo yële ci la ñuy niru nit, bala ñu jàppee ne ñooy maami nit ci omo yooyu le di wéy di wéy di wéy ba keroog ba suñu borom namee def xalifa ci kaw suuf muy aadama alayhi salaam, mu wax malaayika yi da leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, damay def ci kaw suuf koo xam ne kii moo may wuutu. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi, yeneen riwaaya xadis yi ne ala surati rahmani, suñu borom bind na aadama ci melaw boppam, def ko mu wuutu ci kaw suuf. Bis boobu la xam-xam juddu, bis boobu la jëf juddu, bis boobu la yar juddu. Lu tax xam-xam juddu bis boobu? Ba malaayika yi jàppee ne ñoom ñoo yeyoo suuf, ndax ñoom dañoo sell, duñu lekk, duñu naan, duñu génne sobe, duñu tuur deret, duñu sëy, ñu Yàlla sellal lañu. Sabbal Yàlla ak tudd ko ak fàttaliku ko mooy seenu jaamu, mooy seenu lekk, mooy seenu naan. Ay leer ci leer la ñu leen bind. Ñu jàpp ne loolu tax na kon ñoo gën te ñoo war a dëkke suuf. Gannaaw suuf béréb bu Yàlla fonk la, bu am xatar xatar joo xam ne daan ko waxtaane ci kanam bu soobee Yàlla. Ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yelloo. Xamuñu ne suuf ki tax ñu sàkk ko, ki ko war a dëkkee dafa am ay secret ci biir yoo xam ne moom rek ko mën a génne, te bu dul moom secret yooyu du feeñ, bu dul moom xikkam yooyu kenn du ko xam. Mu di doomu aadama. Doomu aadama war a jëfandikoo suuf, war koo bay, war ci génne ay njëriñ diggante wurus, xaalis ak yeneen minerais yi mu doon, génne ci essence, génne ci goudron ak lépp. Doomu aadama di ko jëriñoo. Waxtu mu demee ba toll foo xam ne am na lu war ci moom te amu ko, mu génne ko ci biir suuf. Mu mel ne bateau boobu nga xam ne da nga koo sàkk, dugal ci ay nit, def ci lépp lu ñu war a dundee, bàyyi xel ci ñi fiy juddu ci diggante bi ak ñi fiy dee ak nañuy yokkoo ba ba ñuy àgg fañ jëm, ñi fiy feebar, garab yi ñu war a aajowoo lépp nekk ci ba muy àgg foofa. Malaayika yi umpale loolu lépp. Keroog bis boobu suñu borom xamal war a xamal malaayika yi ne leen xamu leen dara, laaj leen jumtuwaay yi ci kaw suuf nañu tudd ak nañ koy jëfandikoo, kenn xamu ko ci ñoom, aadama dong xam ko. Wa allama aadama al-asmaa kullaha summa aradahum ala al-malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Keroog la ñu tegal aadama siis mu toog ci di jàngal malaayika yi, di leen yee, di leen atte, di leen yar, moom aadama alayhi salaam. Bis boobee kon ma ne la xam-xam tàmbalee juddu, bis boobee la yar juddu. Ba léegi xam-xam ak yarute, maanaam yare, ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu. Nu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na, yarute des gannaaw. Xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole, wax ne ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a civilisé, ñoo ëpp man-man, ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane. Lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee, lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare, lu jàngalekat yi gën a farlu, dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees, kaso yi gën a fees, gendarmerie yi gën a sonn, avocat yi gën a bari, gën a wax, gën a coot. Xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw, di gën a dëng rek, di gën a dëng, di gën a dëng. La kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole, jàpp ko dem jaay ko, aw xeetu lëmm ñoo koy def aw xeet, wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a yilif ba faw rek. Doomu aadama dal di sos ay diine boppam, def diine boppam ci xelam ngir réeral diine Yàlla rek, ngir bew. Ba loolu amee la jullit ñi geesu seen téere bi ñu naan Alquran, gis Yàlla ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay, ngeen tiital noonu Yàlla yi nga xam ne seeni noon lañu, yéen di noonu Yàlla. Yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar ba mucc, mu di na xam fi mu jëm. Fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko. Ki ko koy xamal a ngi fi. Daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man salaka tariqan yabtaxi fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati. Képp ku soobu yoon di wuti xam-xam, Yàlla dana la leeralal yoonu wujub xocc wu jëm àjjana. Sàkku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boof ci sëriñ rek. Xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan, nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk, jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo. Mu ne wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u. Malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bëgg ca la muy def. Wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati.